Yàlla, elle nous
Ñu ngi koy nuyu.
Yow it sa xarit.
regarde tous les matins.
Ah, man sama waay la. Madame Niang
Ñu ngi koy nuyu bu
Yow
moom sama waay.
baax, madame Niang.
dëkk bi ñi baax ñëpp a xamante, ñi
Wallaay
Wallahi, wallahi, ñu ngi koy nuyu.
baax ñëpp a bëggante.
Je lui fais un gros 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 bisou.
Soso du jigéen ñi rek, góor ñi it am nañ fa wàll de.
Waa dëgg la di ndeysaan.
Ah waaw rek, soso rek ñu def ayca.
Émission bi
anniversaire bu
Soso lu ne la.
ba yaa ngi koy pare, émission bi yaa ngi koy pare.
Xarit kan sama Touba chéri, maa ngi lay
Ah,
Ayca.
nuyu bu baax.
Mami, dama la ko ñaan rek nga may ma tuuti ma tàggatoo.
Waaw, vas-y. Non, je xaw ma woon sax ne commencé nga wax na, bàyyiwuma la xel.
Dama doon laaj ndax émission bi émission bi ndax waa dëgg la tey sa yaram dafa tàng.
Vas-y, maa ngi lay déglu.
Man nii laa bëgg nga nii laa bëgg nga koy mel.
Comme d'habitude, man je suis toujours de bonne humeur.
Ça veut dire que tey téye nga dara.
Teew ma tous.
Wax ji bu baree rek, ça veut dire bu ubbee kalpe bi
Day déclarer, day def
poche ba am na lu fa ne.
poche ba am na lu ci nekk.
déclaration de patrimoine.
Ma ne ndax émission Kër Nante yi yaa ngi koy pare.
Moom it moom it Thierno waay. Kañ la?
Waaw, léegi mu tàmbali nag.
Ah, fan lay am?
Waaw. Ah, fii ci Sans Limite.
Kër Nante.
Kër Nante yi, waaw. Moo waral coow li nag. Xam nga démb damaa génnoon Dakar, nekkuma fi woon.
Waaw, loolu dara am coow. Mhm,
Waaye daanaka liggéey bi ñu ñëpp ñoo ko bokk liggéey ko.
mhm,
Muy émission boo xam Sénégal yëpp ñu ngi koy xaar.
Mhm.
Coow li nag day bari ndax mbir moom bu yëngoo, li ko yëngale ko ëpp doole. Te li ngay diwoo danga koy xeeñ. Ah, wax ji nag bari na. Comme ni ñu ko waxee, ni ñu ko gisee démb ak tey, mais duma ciy tontu. Mais ki commandité wax ji, kooku laay tontu.
Bu yàggee nga tontu, bul tontu, demal.
mhm,
Ne ko bu wax ji ñëwaatee danaa wax lu ma war a wax, ndax fii ay moromam nekkuñu fi.
mhm,
Gis nga, nit ku nekk da nga am foo war a yem. Dafa am loo xam ne foofu nga war a yem. Ña fa nekk ay taskatu xibaar di wax, duma leen tudd. Xam lu tax sañu ñoo bañ.
mhm,
Ku nekk lan la sant ne la def ko, peut-être que foofu ngay defee. Buñ lay fay ne la waxee nii.
Mhm.
Waaye ku am fit, am sañ-sañ, toog ka lay liggéeyloo nga koy défendre. Bàyyil nit ki fitam ak sañ-sañam ñi fi Yàlla teg mu wax li mu gis.
Loolu dëgg la.
Mhm.
Contradiction dafay am ci réew.
Tout à fait.
Mënuma comprendre nag nga tabax sa état, jël sa ay saaga kat teg leen fa ne bu kenn tudd sama tur, munta ne.
Loolu moo
Boo nekkee ci dëkk bi di politique te ndaam ci politique goo nga nekk mosoo cee tekki, mosoo cee am dara te doo ci mës a am dara.
dinañ la tudd, danañ la analyser.
Bu ko teg journaliste wala chroniqueur yi nga xam dañuy nekk ci télé wala ci rajo yi di wax. Lii tax nit ñi bëgg la, yaa koy liggéey. Lii tax nit ñi fal la, yaa koy liggéey. Mënoo nekk chef de quartier, mënoo nekk chef de village, kon da ngay muñ, xam ne la nga jiite te loolu nga yem. Yàlla loolu la la santaane, loolu la la foofu la la teg. Mënoo jël ay nit teg leen ne leen da leen saaga ay doomu jàmbur, nit ñi di la bàyyi te xam nañu yaa ko commandé, parce que fii nag ku ne yàgg nañu ànd ak moom, ku nekk xam nañu la nga capable def.
Waaw, dëgg
Bu ñu wax loo nag falaayam bu wax jëbaatee man danaa wax.
D'accord,
non, jaru ko.
Jël sa étage tabax ko, teg sa ay nit, jox leen ordinateur portable, naa leen saaga leen booy fii ñëpp a doon saaga. Waaye dafa fekk na nag ñañu saagaloo du ñu nag ñoom.
d'accord, d'accord Ngoné.
Te leen yoon ni ñoom seen baay, ñun kooku la ñuy waxal.
Mhm.
Te bu wax ji ñaawee ba ñaaw, dinañ wax lépp. Dama ko àttu.
D'accord.
En tout cas am na solo.
Mouta.
Dama ne woon duma si tontu, mais dama ne woon dinaa ci wax moom mi yónnee ak moom mi commandité ak moom mi jël xaalis di ko jox ay nit naan leen saaga leen copier.
Mhm.
Ji nga fii nguuru Macky Sall gënoon a metti, parce que xam nga ko daan jàmmaaloo ay police, gendarmerie ak nervi, teewul ñu bàyyi.
Dangay def lii ba nga koy def loo. Mhm.
Dañ daan xuus muy naaj muy tàng, ñu dem di liggéey di jox information nit ñi. Kon benn nit boo xam ne yow ba nga nekkee ci politique ba léegi tey, man bu ma jëloon, man maa ngi la koy waatal ci Alxuraan, bu ma jëloon teg ko teg sénégalais yi ne sénégalais yi kan tànn leen, xam nga ku ñu tànn, man la ñuy tànn. Waxtuma la ak Nabou wala man wala kii moom kër gi. Kon combat bi du ñu nag ñoom. Bu amee problème ak Ousmane Sonko ak Diomaye, ñooñu raw nañ ko ndax ñooñu ñoo yor réew mi.
D'accord.
Nga ne dinañ tekki, ñoo yor réew mi, ñooy sa président, ñooy sa président papa, ñooy sa président yaay. Boo leen ko woowee, may ma tuuti rek, ñooy président bi.
Merci beaucoup. Ngo Ngo
Boo leen ko woowulee, ñoom ñooy président bi. Kon loolu Yàlla def na ko.
Ngo
Bul jël sa ñi nga bu fekkee da nga dem ba aigri
Waaw, jaam day nangu.
Ngoné Ngoné Ngoné, c'est bon.
nit, da ngay nangu. May maa la ko ñaan, Nabou, nit da ngay nangu li Yàlla dogal. Soo ko mënulee nangu, da ngay génn Sénégal. Mais li nekk fii amul mbindeef buy tax ba ñu lu nekk suñu xel wala nekk suñu xalaat duñu toog ci plateau bi di ko wax. Te bés bu génnaatee commandité, danaa ko waxal la ma ko xamal. Wasalaam.
D'accord, merci beaucoup. Mais s'il vous plaît, waxoon naa leen ko, kii nee na
Message bi
maa ngi koy souhaité.
Moutalan King, 2 secondes ma ñëw. Nee na il faut pas répondre au coup de l'âne. Mbaam bu la wékkee nga wékk ko, yéen ñaar yéen a.
yem.
Voilà, te waxoon naa leen ne la boo bëggee tooñ, boo bëggee siiw, da ngay tooñ ku te promotion ci kàttanu Yàlla. Tant que maa ngi ci plateau bi, du ma ko defal beneen émission.
Cheikh Ousmane, jàng Alxuraan.
Donc on passe, s'il vous plaît.
Yàlla lu mu wax ci tooñ?
Ngoné, Ngoné, c'est bon.
Góorgóorlu nañ
Yàlla dafa ne buñ la
Ngoné,
ci tuuti.
tooñee, Yàlla dafa ne buñ la tooñee, soo mënee
Ngoné, s'il te plaît.
Nga fayu lu toll noonu wala nga fayu lu
baale nga baale, soo mënul
D'accord,
toll
baale nga fay lu toll noonu.
d'accord.
Damaa fay lu toll noonu
liñ la tooñ.
Non, non, le problème c'est pas de baale.
en attendant leneen di ñëwaat.
Xam nga tey affaire yi bokkul la balance la ñuy corner.
Mais nag benn affaire dafa am. Oto bi nekk ci kanam rek ngoone la ñuy corne.
À un moment donné, il faut avancer, nga bàyyi leen ñoom, nañ leen bàyyee xale yi.
Des fois da ngay gumba tëxlu yenn yi quoi.
War barke Yàlla, xale yi ñu ngi ci ñoom, ñu ngi ci niveau bi xale yi nekk, nañ ko gérer.
Mooy nekk sax xola, mooy nekk sax sa grandeur.
Ah,
Voilà.
Xam nga nit tooñ la, nga mën a fayu.
Mhm.
Am possibilité fayu, jéggi ko dem.
Mhm.
Loolu mooy nekk sa grandeur.
Mhm. Non, tu peux ne pas pardonner sax, mais
Moom xam na ne yow mën nga riposter, xam nga ni mën nga nooy riposter, mais nga ba ko fa dem.
Te xam naa ne ñuy riposté, te xam naa moyen bu muy riposté ndax maa ko ko dàq.
waaw,
mhm.
Mais nga ba ko fa dem, loolu mooy grandeur bi des fois.
C'est que Pape Ousmane, xam nga Cheikh Ousmane, gis nga dëkk bi,
benn la.
Mhm.
Il faut que souvent parfois ñuy ñeme di waxante dëgg. Xam nga, dafa neexul rek ay nit jox seen bopp liberté wu critiquer, saaga, xas nit saa yu la neexee.
Mhm. Mhm.
Nit dina toog ci émission, du tudd sa tur, du wax sa wax, nga jël wax ji féetale ko sa bopp, xëy takk sa rajo wax lu la neex ci ñoo xamante ne ñoo la dàq tontu, ñoo la ëpp expérience, buñ la ko ëppul ñoo la ëpp njàng.
Mhm. Wallaay.
Kon ñooñu buñ la tontuwul am na lu ñuy seet. Mais il faut ñu comprendre ne nit ñi ñuy waxal ay nit lañu, te nit ñi ñuy waxal dañuy ami mbokk, ami famille,
Loolu dëgg dëgg la, loolu tam dëgg.
Mhm.
fii lañu dëkk ci dëkk bi. Est-ce que comprendre nga? Dépassé nañu, man personnellement dépassé naa niveau wu doomu aadama lu mu may wax mu may metti, man dama ko dépassé, ndax gëm naa ne la may xeex, xeex naa ko bu yàgg. Donc que ça soit psychologiquement, intellectuellement, ba ci ni may doxee, personne ne peut m'atteindre. Xanaa mu des mu neex ma rek ma décider bàyyi, man lay neex. Mais foog ñu comprendre ne que ça soit une Ngoné Saliou ou une toute autre personne bu nuy xëy souvent di ko lyncher sur les réseaux parce que elle a une position, que ça soit mu far ak nguur wala mu contre nguur, moo ci bokk yam.
Mhm.
Dafa am benn jikko boo xam ne dafa commencé lalu ci réew mi, te jikko boobu baaxul, dañ ko war a dindi.
Mhm.
Parce que nag lu ñaaw lu ñaaw moo koy faj souvent, te il faut ñu arrêter yenn débat yi ñu ciy dugg. Parce que man personnellement mën naa di xëy suba du premier au 31, Nabou Cor mënumaa tere man lu ma bëgg a faj ma faj ko. Est-ce que comprendre nga? On n'est pas dans ce débat là.
C'est ça.
Le fait est que Ngoné am na yaay, am na papa, am na mbokk, am na famille.
C'est ça.
Te Ngoné, qu'elle te montre ou qu'elle ne te le montre pas, bien que xam naa ne lu ko waaye mën def mën na ko faj diis.
Mhm.
Te ñun ñi nekk ak moom tous les jours que Dieu fait, xam tempérament am, lu bari dañ ko ciy téye, lu bari dañ ko koy tere, lu bari bugguñu mu yegg ci.
Je vous en remercie.
C'est vrai.
Mais en fait, il faut que les gens comprennent que nit ñi ay doomi aadama lañu.
Ba tey soppeeku go. Mhm.
Chacun est libre. Nga gëm li nga gëm, défendre li nga gëm, keneen défendre li mu gëm. Yow, tu te permets d'insulter des gens yoo xam ne suba boo xëyee ñoom ngay seetaan. Comment tu fais pour xam li ñuy wax? Boo leen seetaanul di nga ko xam. Man du ma gontu di leen seetaan, barke Mouhamed.
Kon de maa koy woyee.
Je les écoute pas man. Man, je choisis qui j'écoute et qui je n'écoute pas.
Démb nag seetaan naa.
Ce n'est pas parce que c'est par rapport à leur pertinence, parce que li ñuy wax mën na pertinence sax ci man.
Mhm.
Mais man Pape Ousmane, maa moom sama téléphone, maa moom sama connexion, maa moom sama crédit.
Ku ma neex lay seetaan.
Ku ma neex laay seetaan, neexu la j'appelle.
C'est ça.
C'est ça la vérité.
Man, je vais pas faire ta promotion.
Ouais.
Ce débat là nañ ko arrêté. Li am ba am mooy, xam nga guerre bi fan la nekk? Nekkul ci wax ju bari ak maa gën a ñaaw laa mañ ak maa gën a gudd tuñ.
Dëgg la de.
Débat bi xam nga fan la nekk?
Dëgg la.
Mooy ne liggéey baa ngi nii, job leen, c'est les Sénégalais ñooy àtte. De toute façon, que ñuy nit soit dañoo am fu nu féete wala féetewuñu, c'est des vendus ou pas, que ce gouvernement là travaille ou ne travaille pas, on saura.
Nan la ko kii waxee woon? Mhm. Mhm.
Ñi xamul woon sa démb ñooy war a mën a juger sa tey, ak ku yaakaar ne da ngaa toog ba tey door a tekki.
Mhm.
Dëgg la.
Deru nit ñi ñiy xëy di yàq suba ba ngoon, nañu ko arrêté. Koo yàq deram mën na laa traduire ci yoon boobu gën a gàtt, mooy yoon bi gën a simple. Way laa suba bu xëyee mu takk rajo, ndax xam nga ne kii xëy di wax du lundi au vendredi, kooku moo la gën a mën a tontu yow mi nga xam ne quelque temps ngay am, quelques minutes ci sa waxtu ci journée bi pour yàq nit. Dañ arrêté loolu. Il faut qu'on arrête ça.
Mën na mel ni.
C'est ça.
Mhm.
En fait, la vraie vérité, c'est ça. S'il y a pas d'hypocrisie, loolu mooy dëgg bi. Ku nekk na far fa ko neex, gëm la ko neex. Liggéey la ñu woote, liggéey leen seen liggéey, ñeneen ñi liggéey seen liggéey, un point c'est tout.
C'est ça.
Mhm.
Parce que nag am na ci ñoo xamante ne nii moom dëgg Yàlla bu dee foofu la ñu bëgg a dugg rek ba ca jotaay ba ñuy toog di ko waxtaanee, du ñëppay wax de.
Dëgg la.
Attention,
Attention.
personne n'a de problème avec personne. Tuddewuñu kenn leen. Ñoo tudd am émission bu bees, tuddee ko Kër Naan Tey.
Mhm.
Parce que ay nante lañu.
Ku bëgg ñëw seetaan seetaan, ku bëggul seetaan dem seetaan leneen.
Loolooy dëgg. Bàyyi di ma xool, dama am sa faiblesse.
Un point c'est tout. Wax ji fii la yam.
Moo tax xooluma la sax.
Est-ce que yaa ngi comprendre? Qui veut regarder Kër Nandite yi ñëw seetaan Kër Nandite yi.
Te maa ngi invité nante yépp lundi, mercredi, vendredi.
Man maa ne encore une fois, patron bu immature la ñu am, bu am temps bu mën a recruter. Sa bopp buy yërndu rek mu ne la cofet kaay.
Waaw.
Amul problème mu fay.
Nga ñëw toog.
C'est bon mais
Eh,
jërëjëf, jërëjëf mami.
Yow noppil.
amul problème mu fay.
Mami, mami.
Ok, si tu veux regarder, tu regardes. Soo bëggul seetaan nga dem seetaan leneen. Chacun est libre de faire ce qu'il veut.
Jërëjëf, jërëjëf,
Mais nanu bàyyi di yàq deru gor ñi, looloy dëgg.
jërëjëf,
Fii koo fi yàq deram une minute mu xëy lundi ba vendredi di wax ci yow, bu doyul mu ñambaas ci samedi ak dimanche.
Non, lundi ba dimanche, dëgg la, ak ñu am jot.
jërëjëf. Merci beaucoup mami. En temps tu as changé hein, parce que man léegi ma def ak yow 3 ans te musuma xam ci yow lii.
Yow moom balaa maa kii rek jërëjëf nii ak loolu.
Donc Na nga meloon, cette grandeur là, man bi nga ma doon roof piqûre.
Kaay nag, kaay nag, kaay nag ma wax.
Wax dëgg, xaar, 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 s'il te plaît rek.
Non, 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 Déedéet, déedéet, non, non.
Bu ñu wàccee plateau bi, loolu ñu waxtaan ci. Mais wuy ma, s'il te plaît.
Waxoo ko bu ñu wàccee Déglu ma rek, dama lay wax une chose.
Non, non, s'il te plaît, s'il te plaît. Non, non, bàyyil mu sedd rek.
Ah ah, xaaral. Une chose, c'est simple.
Jarul tontu.
Man, je ne parle pas à mes détracteurs. Dara safuma ci.
C'est ça.
Encore une fois, je dis et je redis, la grandeur que j'ai, doomu aadama amul pour mën ko wàccee ci sama jëmm.
D'accord.
Beneen bi ci des mooy moom laa wax, moom mi di tontu. Pourquoi mu egg ci niveau bu muy tontoo? Laa bëgg faire comprendre que ni Ngoné nit la.
D'accord, on est d'accord.
C'est une personne.
On est d'accord sur ça.
C'est ça.
Nañ bàyyi yàqante Loolay dëgg.
Et s'il vous plaît, nañu tourner cette page là.
Man dama bëgg a souhaiter joyeux anniversaire.
Dafa am koy souhaiter joyeux anniversaire, ñu dem.
Ah, moom sama.
Yàlla baax na ba ñuy présenter émission bi, ñoo fi gën a yaru de. Ñii ndeke ah, yàlla baax na, yàlla na yàlla sotti lépp.
Moom sama goro la, Baye Dame John, maa ngi koy ñaanal yàlla may ko wér, guddal fanam, di ku baax ci man, wax dëgg neex yàlla, sama mbokk taaliba maa ngi koy
Souhaité waale. Doon sa waale.
Macha Allah, macha Allah.
ziar ci bis bi. Ah, di ko ci ndokkeel bu baax a baax, di wax rek ni man de damay naan dute moom.
Dute.
Waaw.
Lu fi andi loolu moom tey, lu xew?
Démb fii nii bi affaire yi ñëwee, man dute laa naan.
Na ci dute bi dafa
Waaye li ngeen def démb, ngeen ko mënee.
Pour muy wàcce seen tension.
Man ak Cheikh Omar ngeen kii.
Waaw, parce que Xam nga xam nga lépp, xam nga
Man ak Cheikh bi ngeen def nii.
Dute amul.
xam nga Xam nga tout est question de déggin.
Garaawul, naa la ko fay.
Xam da ngay naan tey fekk na ñu naan dute la ñuy wax. Man loolu laa ciy déggee. Léegi ku am café garaawul, naanal sa café.
Ah.
Ku am meew, naanal meew.
Kam chocolat chaud bu jógee France nag.
Voilà, ñun ñu naan dute, n'est-ce pas?
Jàkk jaa ngi nii, ku mën Et puis c'est tellement facile.
Ah, waaw, muy noonu. Man dute laay naan. Jërëjëf Cheikh.
À demain inchallah. Yow kan ngay souhaiter un joyeux anniversaire?
De man yéen laa bëgg nga souhaiter ma ko joyeux anniversaire.
Ayca, Demba, Demba.
Demba Diame.
Demba Diame, suñu xarit bi.
Chéri Zeyna Dabo.
Chéri Zeyna Dabo.